Jëf ku la jëmbuloo Dakar moo la màcciloo say baaram. Ñi bërëng Babacar Ngom Sedima ci suufas Ndengleer li ñoo ko waxloo. Anki dina kay nañu moo taxit démb wax na wax ju yaatu te yàgg. Moom Babacar Ngom, président directeur général bu Sedima, conférence de presse na démb ba wax li mu jàpp ne mooy dëgg ci coow li. Nee na cooway bari rek, waaye gisul lu koy tax a dellu gannaaw, ndax suuf si ñu ko bëgg a xañ, moom Babacar Ngom moo ko moom, te ci anam yu leer la ko amee. Conseil municipal bu Sindia moo ko ko jox ci délibération boo xam ne joxe na ca 30 million. Pape Babacar Ngom ni fii ak déwén, projet ba ñu fay naal bu sottee, bëgg nañu fa investir 2 milliards jàpp 3 milliards. Li ñu naan président Macky Sall gaay nam la, Baba Ngom Sedima ne lu may nangu la, donte dafa mel ne ku ma xaw a mere. Journal Le Témoin nañu moo ko témoigné. Ki ñuy woowee le roi du poulet, mu di Babacar Ngom, leeral na démb liy dëgg ci suufas Ndengleer li. Indi na ay këyitam, boole ko ki image satellite teg ci ngir firnde la ko wóoral ne suuf si ñu ko bëgg a xañ ak di ko ci tuumaal ca Ndengleer, moom Babacar Ngom moo ko moom. L'Observateur nañu yamu ca ne démb wax na it ne li muy jege-jege président Macky Sall taxul mu mas a taxaw benn yoon ci kanamam naan mi ngi koy ñaan mètre carré suuf bi gën a néew ci réew mi. Suuf su mu am ci réew mi rek, aw ñaqam ak ko may. Xam le ne nit ne li yokku réero gi moo di dafa am ay yàqkat yu nekk ci diggante bi. Waxtu wu ñu naalee waxtaan ngir amuk déggoo ci coowal suuf si, ñu jaar ca suuf yàq ko. Libération nañu Babacar Ngom yàq nay waxam. Démb dajale na journaliste réew mi, waaye booy seet li coow lii rëy yépp, Babacar Ngom waxu fa dara. Les Échos nañu en tout cas la mu fa wax yépp, Birahim Seck bu Forum Civil falang na ko ci àll ba. Lu Babacar Ngom daaj rek, Birahim Seck wekki na ko benn benn. Nee na nit kuy wax ngir bëgg ñu yërëm ko ak nit ku bëgg rafetalub deram ci réew mi, loolee la gis moom Birahim Seck ci conférence Pape Babacar Ngom bi woon démb. La Sénégal nañu Babacar Ngom dem na démb bay wax ne coowal suuf la am ca Ndengleer, état bi rek moo ko mën a régler, boole cekki 300 hectares yi ñuy wax matu ko, manqué na 75 hectares, 70 hectares ak juróom, ndax ca délibération ba 300 hectares la ñu ca def. Dem ba ca biir xamal ko ne ko 225 hectares ngay mën a am, ndax li des ci suuf si dañu ko bëgg a jox askanu Jiñaax. Babacar Ngom ne bu ñu ne ko waa Jiñaax ñoo moom suuf si, bu nuppi bëgg wëlbati ko ne ko waa Ndengleer ñoo ko moom, problème am na, ndax Sedima mënut a jël suufus Jiñaax di ko jox waa Ndengleer. Ci jamono ji muy leeralee wax jooje, moom Pape Babacar Ngom, fekk na journal Source A moom solo dàllam wutali Ndengleer, xooli li waral coow leeg mbambuli la mu fa gis. Terre de Kawo la ko tudde. Yéenekaay bi teg ci waxtaan ak benn waay bu ñu naan Ablaye Dione, mooy chef de village bu Ndengleer, yoreet kàdduk askan wa yeewoo ca tund wa. Coowal suuf leeg ni ñu ko dundee, fa ñu jaar ak Babacar Ngom ak li ñu bëgg ak li leen seen suuf si jaral lépp, wax nañu ko journaliste Source A yi, ba wax leen sax li ñu wax ak ministre Abdou Karim Fofana. Abdou Karim meneen ci yéenekaay yi gile yoon du Fofana waaye Sall la, borom kéwél yi, mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien. Yéenekaay bi xamal ñu ne moom ministre environnement di Abdou Karim Sall tontu na ci li ñu koy mbambee ci réew mi boobee ba léegi, mu di coowal kéwél yi. Nee na gisu ci lenn lu mu ci def loo xam ne jaaduwul. Ki nekk ci mbir te journal L'As jàpp ne la mu nekkee jaaduwul moo di ministre Moussa Baldé. Ubbil yéenekaay bi, ci cumul de fonction bu mag la nekk, mu di dajale ndombay tànk yu warta ànd, ndax moom ministre Moussa Baldé mooy ministre de l'agriculture ci réew mi, bu nuppi wëlbati ko doon président conseil départemental bu Kolda, te loolee dañu koy aaye ci réew mi. Tax journal bi di laaj ana lu tax ministre Moussa Baldé jàddu yoon, ñu bàyyi ko ca, ñu bàyyi ko ñu ni te wax ci lambu ji ak L'Observateur mi ñu xamal ci xëtam mu njëkk ne GFM di Groupe Futurs Médias signé nañu mbër mi di Reug Reug, ba nuppi di seet kan la ñu koy booleel ci diggante Tapha Tine, Yékini Junior wala boog Guy gi. Moom Guy gi mi ngi dànkaafu Reug Reug ci sunu lambu. Le roi du simple di Guy gi nee na bu Reug Reug reppee ba jël avance am, dina xam ne bési góor a koy bay, dina ko jàngalaat bëre, dina ko wane tojul fenn. Ki toj àdduna bi ci wàllu football di footballkatu Sénégal bii di Sadio Mané moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Waxtaan wu yaatu la gunek Bambali gi xëy séq ak journaliste Soleil yi, ba xamal leen ne Ndar xëyul sotti ci moom. Moom Sadio Mané, fu mu jugee dafa sori, fi mu yegg tey bu fa yeggee maa tax. Thierno Seydi di agent joueur moo ko wax ci Record yéenekaay. Mu ne it ba muy njëkk a yóbbu Sadio Mané Salzbourg ngir mu fay football, amul lu mu ci déggul. Ñu déggee ci stade yéenekaay ne moom Sadio Mané ak Riyad Mahrez di doomu Algérie ñooy ñaari footballkati Afrique yi darale Angleterre. Sadio Mané mooy meilleur buteur ci footballkati Afrique yi ca Sadio Mané mooy meilleur buteur ci footballkati Afrique yi ca Angleterre. Riyad Mahrez moo fay meilleur passeur.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fekk passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner. Les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Parce que tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi.
Jóob.
Diop, Diop, kaay teemaa ne yow. Diop, kaay teemaa ne yow.
Dugal nelaw.
Diop, taxawal ci bunt bi.
Doo ko fi nelawee laa wax.
Dem ne yow Diop.
Kër gi kenn dootu fi.
Rey na papa ja.
Wala sax balaa paa yi di ñëw, nañu rey xar bi ba pare parce que jël.
Ban xar nga wax? Diop, xar mi ko fi rey ma toj sa waay.
Eh Diop, yow wii ma jaamite yooyu yëpp day dudd, da ngay duddoy wax ji den nay yet ngi yaay den nay jaamite bàyyi nay def waay, yaa ngi may doote yi den nay ni yaay den nay tey den nay den nay.
Dama koo dagg de.
Lu tax lu lekk?
Ma ne dañoo lekk ndugg laa wax.
Dafa gën ñi lekk ndugg.
Moo leen gën fuuf. Boo ko joxee ndugg mi ma rey la. Lu leer laa la wax.
Reyal.
Dégg li ma la wax rek.
Na dal.
Xar mi du lekk ndugg. Yow xanaa tey nga bëgg a toppatoo xar mi.
Dinaa ko jox.
Modou Lo, 14e victoire Modou Lo.
Am col la, am col la, am col la, jàpp tànk bi, am col la.
Dana ko mbot. Daan na ma.
Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee.
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Rek xanaa ñu rey la yow.
Xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee.
Boobu nga wax ni.
Kor joor jenge.
Ya ya ya, arrêté, arrêté, kaay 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 kaay, kor joor jenge moom. Waa, noppi leen, noppi leen.
Sunu cosaan.
Moom doy na, doy na, doy na, tan doy na.
Fi ma tër bi delloo sama wax ma def la nga dem.
Daa yéen ma paan bi.
Tan waaw, xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal, dañ koy bàyyi si mbedd bi.
Waaw, ñu xam ne am nañ xar.
Kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar.
Waaw tey.
Tabaski ren moom day neex.
Day neex.
Jàppal.
Eh ñu sama day. Jami tey, jami tey nii na ma yéene paan bi yow.
Jógale nga dem ba ma ne ma def la fi kaj poli.
Doy.
Doy. Wax bi na de.
Doy.
Wax bi na de.
Doy yow. Ndax xay mi.
Waaw.
Yow tey yaay sëyam sa yaay.
Bay ma la bay ma.
Bay ma Sëñ ko mu jël sama yaay ko yoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay.
Oh.
Waaw tey.
Ba tey.
Ngay ko mag du ko si na.
Monsieur ak madame sëyam.
Eh bi nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax ah Fallou Diop, Fallou Diop, Fallou Diop mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi. Oye xam naa.
Bay day xam. Papa xam nga ren ko dem.
Bàyyi mboq mi laa wax rek. Waaw, bàyyi na bàyyi.
Diop da ngay reyu. Yaa ngi xaru de.
Ma ne
Ñun bu ñu lekk, ñun lekk ñu.
Ban yow.
Xam du fi yett. Xam du fi yett.
Xar bi
du fi yett.
Ah.
Xar bi du lekk sa ñaawaay bi nga mel ni xar mi yow.
Eh. Dama lay rey de. Ma ne xar mi day lekk. Xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi. Boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko. Xar mi day lekk.
Tabaski ren gi.
Dama laa wala ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma. Surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii. Bu ma jëkkati nga ni mbote.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah kuy.
Kuy.
Yaay sa papa dina la kuy.
Rey poobar yi man duma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii ba yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñaamb. Bëgg nga ay kebatu nag bal ay wax.
Dama bëggoon a kii.
Yow lay kii tëbel.
Yow papa, dugal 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 dugal. Papa yow nelawaan bu bon nga am, ni nga nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si incha allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
Loolu kay xewal la. Yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay si loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire sumee ko torop lu ne loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amul à distance, amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu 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 kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si daw si gaaw gawsu gawsu. La ilaha illallah.
Liggéey gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Lii kii la.
Déet déet,
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal. Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yimpaañ, lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bu wax wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee. Bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy kilifa nga, kilifa da jooy, noppi naa.
Lii lan la? Ah, léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo, boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy yeeg xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
E per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Xippileel seen bët yi xool.
Fan lay xewee?